TV man maa leen bëgg. Bilaay suñu ànd bi moom sincère na.
Salaamaaleykum mbokku internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax fa ñu leen daan nuyoo seen émission Seeti Ndaanaan. Tey nag ñu seeti beneen ndaanaan, ndaanaan boo xamante ne bii xam nañ ko ci way, mu jot ci def ay jéego. Waaye bu ñu nee ndaanaan bi nga xamante ne bii mooy doomu Tiwaawoon, ndaanaan bi nga xamante ne bii mooy lëmbe diaspora bi, ki toj Sorano barki Dembo Ndiaye, Mbène Diatta Seck. Mbène Diatta, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Setsima TV.
Waa sëñ Bamba, sama rakk ji, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa Yàlla may ko wér, di nuyu sama wasila waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou, di nuyu waa fi nga xamante ni fi laa dëkk, muy Yoof, di ëttu kër maam Limaamul Mahdiyu, di dem ba Tiwaawan nag, di nuyu sama waa dëkk ndax fa laa juddoo. Xam nga nit mënoo am lu ëpp fi nga juddoo wala lu gën a rëy fi nga juddoo. Donc maa ngi leen di nuyu, di dugg ci kaso yi, di ñaanal nit ñi fa nekk, yal na leen fa Yàlla génne, parce que tamit ñi caabi féete ginnaaw metti na, yal na Yàlla saafara ba buñ fa dellu. Di dem ci hôpitaux yi, di ñaanal maladie, Yàlla yëkkati leen, Yàlla fëgg seen bopp. Di nuyu nag waa àdduna bi yëpp, rawatina waa diaspora bi. Di nuyu ma xujja Mbuub, sama mag, sama manager.
Jërëjëf Mbène Diatta Seck. Donc mi ngi noonu, toujours spécial. Mais Ousmane, bu ñu dee wax Mbène Diatta Seck, Mbène Diatta tey fan la débuté carrière musicale? Lan moo ko dugal ci way?
Waaw, donc Mbène dara dugalu ko ci way. Mbène dafa juddu nekk doomu géwél ci ndey ci baay. Samay ndijaay di way, samay bàjjen di way, samay tante di way. Donc loolu moo ma wayloo.
Fan nga juddoo?
Tiwaawan Kuli, di nuyuwaale waa Mbène famille bu Tiwaawan aussi.
Damay dégg ñu naan Aline Mbaye Nder sa nijaay la.
Waaw, sama rakku yaay la, sama rakku yaay la.
Kon Aline Mbaye Nder moo tax nga way?
Non, Aline Mbaye Nder taxul ma way. Non, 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 dafa nekk sama deret, loolu moo ma wayloo.
Mbène, loolu dinañ ci taxaw tuuti parce que Aline Mbaye Nder sa nijaay la ba pare taxul nga way, c'est-à-dire sa digganteeg Aline Mbaye Nder, est-ce que jàppale bi war dëgg-dëgg? Parce que Mbène nag yàgg na ci milieu bi naam, waaye bi mu fëlee dëgg yàggul. Est-ce que jàppale gi war amoon na sa digganteeg Nder?
Non, loolu moom damay garder question bi. Donc parce que dimbali nit weesuwul nga tabax kër, jël ndey sa ndey dugal ci ak ay say mag ak say sœur. Donc ci wàllu musique bi, man maa bàyyil sama bopp sama waar, di awu ay nit ba Yàlla andi ma fii ma toll tey. Kon damay sant Yàlla.
Jërëjëf Mbène Diatta Seck. Mbène Diatta Seck nag, ku ko xam-xam ne dañ ko découvrir yàggul, mais mu yàgg bay waaram ci musique bi. Mbène, fan ak fan nga jot a jaar ci tënk ci wàllu musique ba tey nga am benn voix boo xamante ni bi ko dégg dina xam ne vraiment mbappat nga ci wàllu way?
Waa, dëgg la, fi ma jaar bari na parce que këral naa ñëpp laa këral, kon donc mbappat naa. Mais ki ma njëkk a jox micro wayloo ma, yal na ko Yàlla yërëm, ndongoloo la. Donc bu école Moussane teg, damay dem vacances Pikine, ndongolo ak Xaadim Jaañ ak Yves Niang. Ndongolo moom ma njëkk a jël taxawal ma ci simb boobu, moom ak Xaadim Jaañ ak Yves Niang ñooy way. Jour bi ma njëkk a ubbilee simb xurunaar, dama commencé way, génn bi génn rek, ma sànni micro bi di daw, génn bi topp ma. Après ñu indiwaat ma ci biir géew bi. Kon dama koy ñaanal, yal na Yàlla oyofal suuf si kawam, yal na ko yërmande sunu borom fees ci kawam, yal na ko Sëriñ Fàllu teeru, parce que moom nag absence am daf may metti nag, mais Yàlla kenn mënul xëccoo moom. Waaw, loolu la.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mi ngi noonu, doom yaayu Jili Ñaa, ñu ngi koy nuyu de passage. Mbène Diatta Seck, ñu gis ne donc ginnaaw bi nga jaaree foofu yëpp ci musique, nga rampe nag mbappat, mais daaw nga jékki-jékki rek fël foo xamante ne bii daanaka moo tax àdduna xam la, muy ma reew a dama reew a reew, lu tax ma reew. Donc mu nekk loo xamante ne bii boo ko dee dégg ci déggin mën na woyof, waaye woy bi dem fu nekk ci àdduna. Mbène, loolu naka la dikkee?
Sant Yàlla rek, ndax way naa fi ngeen gi mindeef te peut-être ni mu war a demee demewul noonu. Ak tamit dama jàpp que ni jot bi, moment bi mu waroon na jote moo jotagul, parce que nit da ngay gëm suñu borom. Waaw, parce que nit a ngi way lu gën li ma way te kenn déggu ko, ay at maa ngi ci te demewul nii. Kon loo gis da ngay sant suñu borom.
Mais dama koy sante kii rek, xam ni lépp suñu borom la rek.
Dëgg la, nit ki li la war a taal dafay yomb lool, te li la war a taal mën na jóge fu nekk. Lu tax ma réew moo taal Mbène Diatta, àdduna bi yëpp tey di ko wayantoo, xale yi di ko sinap, ñu di ko jaarale fu ne. Mais inspiration lu tax ma réew, parce que ça parle d'amour également.
Waaw, loolu ci wayu mère Fatala Ndiaye laa ko jële, muy nalay leer. Donc yal na Yàlla oyal fa suuf moom tamit ci kawam. Après ma jël ko, modifier ko, di ci fawantu noonu rek, jël ko def ko sama statut, affaire bi tas. Ma ñëw def koy studio, yónnee ko Pape Cheikh Masata ak ma Lamine, mu jël affaire bi, déglu ko, def ci sinap, dugal ko, mu def bout du monde. Alima tamit Njoon ak Cheikh Sarr ñu koy teg ci rajo yi, mook Cheikh Sarr, nit ñi di oote fu ne di leen ñaan pour ñu tegal leen way bi. Woon nañ ma ci appel direct, ñoom tam ma leen di ñaanal, parce que tamit ci li may def jàpp nañ ci. Ak ku mel ni DJ Cool, sama góor, sama xarit, Exides sama cousin, xam nga ñoom ñëpp dañ ci jàpp, rawatina Pape Cheikh Masata ak ma Lamine. Donc kon dañuy sant Yàlla rek, Mbossé ak ma Lamine. Donc Yàlla baax na.
Baye Dadi Diallo, gis nañu nga way ko way bu rëy, way boo xamante ni bi macha Allah dootul fay, bi nga jógee tamit ci single bu am solo boobu. Mais lan mooy sa diggante ak Pape Cheikh Diallo? Da ngeen am ay relation yu particulière, parce que way bu toll noonu ak moom, le fait que mu jël son bi tas ko ci àdduna.
Waaye yëfam la, ndax xam nga nit li nga moom ak liñ la boole du benn. Pape daf ma moom, yëfam la. Man ak moom 2008 lañu Yàlla boole, du tey. Waaw, duñu fréquentante nag, dinañ toog ay lu diir duñu gisante, mais xol yi moo ngi fi, parce que jot amul. Kilifa la, man kilifa laa, ku ci ne yaa ngi bay sawaar. Du toog Sénégal lu bari, man tamit pare duma toog lu bari. Ni mu ko jëlee def ko yëfam, noonu la ko Alima Ndione jëlee def ko yëfam ak Cheikh Sarr di jëkkuwul Exides ba Tiwaawan, rajo ba nekk Tiwaawan, mam da baax, ñoom DJ Baba, ah ñëpp daal ku ne jàpp ci, parce que soo limee da ngay juum. Média yi ñëpp jël way yi di ko médiatiser. Donc voilà, kon dama leen koy sante, di ko sante suñu borom aussi, te xam ne du man, bu doon man la rek way bi du dem, voilà.
Muy lu tax ma réew ba tey, donc single bu am solo bi nga xamante ne bi vraiment moo lancé tey sunu invité di Mbène Diatta Seck. Dem nañu sax ba wax ci lu ne ci teg gi ko Cheikh Sarr doon teg ak Alima Ndione. Dem nañu ba ne Mbène Diatta xaj na dafa am ay relation yeneen, waaw, wala dafa am fu mu jaar ak.
Mu sa posé benn question mu metti ma trop. Mu ni ma dama lay laaj ndax dañ ni Alima Ndione danga koy fay. Ma ne ko ku ko xool xam ne du ku ñuy fay. Man duma fay nit pour nga teg ma, duma dara nag. Mais ba ma juddoo ci àdduna ba tey nekk ci musique di way, lu ma génne dinaa ko joxe, mais li war a dem day dem, mais du ma jox nit benn centime ni la teg ma. Ñoom duñu pour ñooñu, duñu ko def. Peut-être am na ñeneen ñu koy def, mais du Alima, du Cheikh Sarr, du Pape Cheikh, du DJ Cool, du Alima, du kii, comment dirais-je, Padros Mbaye, du amul man benn animateur bu ma xam bu ñuy fay pour nga teg nit. Du Mbay Karim, du kenn. Ñoom ñoo may bëggal seen bopp te Yàlla tax. Alima Ndione du jóg sama kër, sama rakk lay àndal, Zara Thiam, bëgg ma lool. Cheikh Sarr noonu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nit ñi nañu bàyyi di dugg ci ay diggante, nañu bàyyi di jël seen xel. Gis nga nit buñ la tegalee bant, nga xool bant bi ne du bant, du musa doon bant ci yow. Nañuy bàyyi nan ñoom li ci seen xel nañ ko dund, mais bu ñu dugg ci xelu jàmbur. Alima du ko ñuy fay, moom ndeyam da koo ñaanal mu gëm Serigne Babacar, gëm boppam lool, nekk jigéen du ni bu ma doon góor di takk sëram, kenn yabu ko. Kooku du ko ñuy fay, kooku am na fayu way juram ba pare ak gu sunu borom, nañ ko bàyyi, ok.
Je confirme directement, Ousmane, ci Setsima TV que lu mu wax, parce que lu tax ma réew son la boo xam ne animateur bu xam lu neex di nga ko teg. Donc ñooñu mu lim ñëpp, Cheikh Sarr, sama mag ci Alima ak képp kuy animateur Sénégal. Voilà, nañu bàyyi di wax loolu, animateur dañ leen di fay. Ah, fay ñu leen, mënuñ leen fay exactement, voilà.
Ñoo ñu koy fay, mais du ñu dem jëli suñu xaalis droit d'auteur ba ni ko Alima ñëwal jël, wala Pape Cheikh kaa jël, wala amul. Nañ bàyyi loolu ngir Yàlla ak yonent bi. Te ñun nag sénégalais, loolu mooy suñu problème, bëgguñu ñaar ñu Yàlla boole. Nañ arrêté.
Ñun mënuñu fay animateurs yi.
Dégg naa dëgg. Mbène, bu ñu jógee ci loolu, dañu ñëw directement nag ci loo xamante ne bii def nga ko récemment, muy Sorano. Songu nga Sorano, mu nekk événement boo xamante ne bii yombul woon, mais ñu gis ci lu particulier, ah, mooy artistes yëpp ñëw wuyu si la, nga def spectacle. Mbène, wàccaay bi naka la demewoon? Est-ce que yomboon na Sorano?
Waaw, wàccaay bi nag, man de mettiwul ci man, parce que nit boo nattee sa bopp ci lu ndaw ci une semaine muy Just for You, mu fees ba ñi ñibbi ñoo ëpp sax ñi dugg ñu mere ma. Mbène, Sorano nga waroon dem. Mu am 2 ans ma jóge tournée Sorano, Pape Cheikh Diallo médiatisé na ko 6 mois bien avant que may am salle bi, parce que dama ci wax ak moom. Ñoom Exades tous les jours yeewu leen, foog ñu wax ci. Su demee ndaanaa ni foog mu wax ci. Jigéenam tamit la même chose, Alima Cheikh Sarr, ñu koy médiatiser te boobu, parce que man le 17 décembre laa jàppoon comme première date bi ma ko njëkkoon def ci première année bi. Yàlla dogal bi ma jógee tournée aw ma date bi, finalement ma am le 21 décembre. Dama jóge tournée, ñu gàmmu, ma ñibbisi rek attaqué Sorano. Kon ci bay boo ma ne ci un mois laa ko am wala 2 mois. Voilà, ñu taxaw ci nag.
Gis nañu bi ñu ci taxawee aussi mu nekk réussite, mais man li ma ci gën a marqué bi ma xoolee Sorano mooy dafa mel ni Mbène dafa làqatu woon. Jouru Sorano lañ découvrir carrément kan mooy Mbène. Ala ndekete Mbène am na benn public bu nekk ci ginnaawam, public bu am doole, mais aussi ay nit yu am maana.
Waaw, mais loolu tamit xam nga du sama mbaax, ñoom ñi ma wuy si ñoo baax, ndax nit bi nga woote luye sa saal, mu bàyyi ay soxlaam, jënd billet ñëw toog, kooku mënoo ko fay. Mais lépp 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 lépp, c'est grâce à ma fille Momy Dani, jabaru Bougane Gueye Dany. Dama jàpp yëf yi bi ma ñëwee, ñu defar poster yi et tout, def ci logo ñëpp, télé yëpp. Fatou Guewel woo ma, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may wér. Mook tànday Fatou Ndiaye, Sodo Bousso, Ngoone Ndiaye Géwal, dañu sonn ci guddi gi. Sodo Bousso dafa jënd samay billet ba pare toog ànd ak man di jooy. Loolu mbëggeel mënu koo weesu, ndax ñeewante ma, ndax xam na ne xale du songu Sorano. Mais man damay nelaw, heure bi ma doon tëdd laay tëdd, heure bi may jóg laay jóg, damay dox sama soxla, damay lekk, damay naan. Sama benn sœur, maam Ana ak Ndey Ami, dafa jeg saay ni ma: "Man benn jaata jaaxal nga ma, nga tëgg lu toll ni Sorano, amoo benn stress, yow defoo dara." Man ko parce que dama xam ne am naa sama ñaanu ndey, am naa sama ñaanu baay. Li may liggéey aw ma ci ñàkk fayda, kenn yabu ma, ñëpp ma jox cër, te ku ki ne séq naa ak yow baax. Man leen sama liggéey ak sama bopp Sorano laa koy natt. Ku ne nag di jóg di def jee sare li mu jënd ci ay billets, mënu ma lax nu mu toll.
Ñaata million la may?
Duma ko wax.
Mais dégg naa ne ay
Sax dañu comprendre ndax li mu def ci man la ñu bind, la mu def ci man a ëpp loolu. Mais Yàlla daf ko bind ni nit koo xamante ni bëggul di jëfal nit nga koy wax, parce que moom Yàlla rekk ko ñor. Moom mi woo ma, ma ñëw biroom, mu jël lépp, moo defar panneau yi, moo def publicité yi, lépp lépp moo ko def. Papa Samba Ndiaye mu sama maam Papa Ndiaye roogu jabaram woo ma ak saaxu, ma dem, mënu ko yéegal ko ci kaw, ma dem mu def teg coffre la ubbi jox ma ba ma doyal. Billet yi nit ñi dañuy jënd, jee asu sare day jënd ba fi dama mujj ni man jeelan moo ko dal. Nit ñi fu ne lañ doon jóge di jënd, ñoom aji faatu sama mag, ñoom aji bambi, famille bi ñëpp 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 mobilisé wu. Ma xujje sama mag bi nga xamante ni mooy sama manager, jóge France, bàyyi liggéeyam yépp ñëw nekk ak man. Ndey Pend sama jabar, borom Events Pro, ndax dafa am label, bàyyi léppam, équipe am ñëw topp ma te xool nu dara ci man. Tafa manager yooyu Yoro Ndiaye, la même chose, parce que ji nan ma loo xamante ni mënuma wax lépp parce que temps bi duñ ko may. Mais ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur, gërëm naa leen yéen ñëpp, parce que boobu ba tey awma occasion bi pour wax. Comme que tey Yàlla may na ma occasion bi, bugguma kenn mere ma. Ñoom ñëpp ma teral, ñi ma woy ak ñi ma woyul ak ñoom maam xujja. Ba tey ba ma lay wax nii, ba tey teraanga yi ñu ngi jóge Europe fu ne di ñëw.
Ñii di ma yónnee ay or, ñii di jël xaalis di ma jox, parce que sama diggante ak ñoom sax du jox jox, parce que sama diggante ak sama nit, man famille laa ko jàppee. Kon donc man gërëm naa ñëpp, voilà.
Mais Mbène, bu ñu gisee sot boobu, say nit di la sotle, est-ce que du dañu naan Mbène tey dañu ko genre dañu ko bëgg a xeexle wala ñeewantal la wala bëgg a jàppale? Parce que tamit boo déggee ma ne sotle mooy bëgguma dugg gaa ci ay détails, mais ku ne xam ne ni Mbène quelque part xaw na am ay difficultés ak ñenn ci artistes yi. Est-ce que looloo tax sot bi di gën?
Man awma benn artiste difficulté. Ku bëgg a am problème ak man, yow yaay des ak sa problème. Mais man Mbène Diatta jotoo ma ak kenn, kenn laa joteelul, parce que taluma ko. Ki am ak ay artiste difficulté, doo xewle ñoom ñëpp taxaw.
Sa frère Bakane.
Non, bugguma bu ma tuddal tur boobu, du ma sax tudd turam. Du sama frère, du sama mbokk, du sama mag, du sama dara. Dañ doon liggéey, mu am nu mu demee. Kiy wër nag di wax ak kiy xëy di liggéey yamuñu. Du ma souligner détail am, bugguma tam ñu dagg émission bi may jóg. Barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bu ma nit invité, boo ñëwee ŋàng turam, ma ne la demal, duma ci wax, parce que ça fait 8 ans maa ngi liggéey sama liggéey, di sant Yàlla. Kon moom moo am problème, man awma problème. Ñun groupe bi ñi ci nekkoon ñi ngi liggéey suñu liggéey te tasuñu. Ça fait 8 ans, lu dul dëgg du yàgg. Su ma meloon ne wala ma sikk wala mu am lu ci ne wala mu am lu jóge ci man, kon ñëpp dem nañ. Kon donc dama lay ñaan man wax ma rek ci li may liggéey, parce que wax bu guddee ñaara ko séq, te man du ma séqante ak moom wax. Na wax lu ko saf, na ma traité de tous les noms, mais aw ma temps bi. Damay liggéey, dama am lu ma dëgmal, am yoon bu ma nekk, am fu ma jëm. Wax du ma fa yóbbu, damay jëf di liggéey.
Gis nañ beneen particularité aussi ci Sorano bi, mooy artistes yi dañu la wuyu si. Man bi may xoolee vraiment spectacle bi, après aussi bi ma koy seetaan ci télévision yi, li ma gën a gis, li ma gën a marqué mooy artiste bu ñëw da nga naan Mbène moo ma ko jaral. Ma gis donc du ma, waaw, du ma lim, mais ku ci mel ni ay Soda Bousso, Oumou Sow.
Neneen dama ni la mag ñi duñu jóg, xale yi jóg, ñëpp jóg. Mame Alioune Badara Bey dafa ñafe ci sama yëf. Ñëwuñu ngir yërëm ma, ñëwuñu ngir ñeewantal ma, parce que ki ngay yërëm day fekk nga xool ne ah, kii de jote naa ñëpp, nañ dem dimbali ko. Dañu ñëw ak amour, ñëw ak jom ju ma leen wan, ñëw ak fulla gu ma leen wan, muy góor muy jigéen. Man Mbène Diatta dama ne la fu ma neex laay dugg ci milieu musique. Góor yabu ma, jigéen yabu ma, parce que doxewuma ko ci. Ñu bari duñ ma xam, am na ñu bari ñoo xamante ne Sorano bi lañ xam Mbène Diatta, parce que yu bari doo ma ci gis. Man Mbène Diatta, loo ma wowul demuma. Buñ doon mayee loxo 1 milliard duma ci dem. Yonent bee ñu gën nag, te dañuy wax ci moom. Këru diine yi, doomi kilifa yi ak doomi soxna yi ñoo ñu gën, te dañuy wax ci ñoom. Kuy dund nag nga ni kenn du wax ci yow, ah boobu nar nga sonn. Mais liñ lay waxal na nga gëm sa bopp ba bu ko nit gis ci yow. Ba man fu ma neex laa yow. Ki gën a compliqué ci artistes yu góor yi, ki gën a compliqué ci artistes yu jigéen yi, daf may jox cër parce que man la. Duma dara nag, mais fulla ak fayda boo làmbee ci man, boo agsee di nga dëpp, parce que danga ko fi fekk. Man su may ànd ak yow dama lay jox cër ba boo gàttee xel sax danga naan kii am na lu xew. Mais nag bis boo débordé rek nga dégg farata. Duma xuloo, duma xeex, damay bàyyi. Jotewu ma ak kenn, duma xuloo, duma xeex, parce que ay nitu public lañu. Nit noo mën a mel am nañu la bëgg, mais nit boo demee bay génne sa gémmiñ di wax, xalaatal li ngay wax, xalaat sa bàmmeel, parce que àdduna jarul yenn yi. Te nag nit bu tooñee nit ren ba déwén te gisalul ki ko tooñ dara, war na seetaat boppam. Dof nag bu wax bu eggee, dof moo dul xam liy wax bi egg. Wax bu egg, dof moo ko moom. Man awma benn problème, ñëpp laay waxal, ñëpp a ma may jàmm, ñëpp a jug, ñëpp a ma teral, ñëpp a ñëw. Te ñi ñëw ñëpp mënuñoo woy parce que dama guddee commencé. Kon damay sant Yàlla. Man jotoo ma kenn dara. Ku am sa problème, sa problème la, mais Mbène amul problème.
Donc bu ñu doon wax bilan bi Sorano mooy positif, retombées yi côté financier aussi, est-ce que Mbène génn na ci?
Waaw, sant naa Yàlla bu baax, sant naa Yàlla, parce que jouer mu fees rek, 19 heures nit ñi ñu ngi ci porte bi pour dugg. 19 heures nit ñi ñu ngi taxaw ci porte bi. Ndekete dafa amoon ñoom arbre de Noël bu ñu doon def, nit ñu jox salle bi presque ay 19 heures.
Man 22 heures mi ngi ma fekk biir Sorano, mu fees del. Mais nag noonu la ko suñu borom tuddee. Di sant Yàlla, di ñaan rek ñi fa jaaragum it Yàlla yóbbu leen fa, parce que sans ñun yéen du ngeen dem, sans yéen ñun duñu dem. Mais ñun it sans musiciens yi ñun duñu way, parce que mënoo way noonu rek te instrument taxawul.
Am na ci lu bees lu ma bëgg a ñëw, waaye laataa ma ciy ñëw damay tijji benn brèche rek muy Mbène Diatta. Aussi xamee nañ ko ci côté diaspora bi. Mbène, da ngay faral di jouer ci bëri lu bëri ci biti te par exemple presse bi du ñu la topp wala du ñu gis. Donc ñi mën a gëstu dëgg ñooy xam ne Mbène mi ngi jouer ay spectacle donc ci diaspora bi, ay festival yu mag. Est-ce que mën nga ñoo wax un peu ci loolu?
Waaw, parce que li may dem du yëfu Mbène. Mbène dañ ko jël di ko fay, jël Bada Seck di ko fay ak ñeneen ak ñeneen. Donc man su ma demee ba nga xamante ni sama lii may def, Yàlla def na album bi génn, boobaa yëfu Mbène la. Am naa droit fu ma dem wut ku ma àndal wala dara, mais du sama yëf. Dañ ma jël di ma fay comme nit ñi.
Mais yaa ngi ciy dajeek ay ndaanaan yu mag.
Ay ponkal ku ne, artiste bu la jaaxal dañuy daje ak ñoom. Dañ wax doo photo, man leen non, jamais, parce que preuve Yàlla moo gën bu doomu aadama. Li ñu war a xam heure bu jotee rek pour ñu xam ko dinañ ko xam. Maa ngi kenn du ko wax, dangay xaar ñun la yaa ngi.
Est-ce que du tamit, est-ce que du li ngay yàgg ci diaspora bi ak festival yooyu xawul gàllankoor sa carrière fii ci Sénégal, tax mu xaw a raam?
Non, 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 amul benn gàllankoor. Man toujours damay jàpp ni rek heure bu jotee rek dina yomb. Voilà, ndax li ma def barki démb rek Sorano wane na ko. Man duma yàkkamti sama dara.
D'accord, mais après Sorano bi aussi tamit am nga jàngat que ni.
Joué ay place fii Jet Café tous les mercredis à partir de 23h ba 2h du matin. Mais léegi dañ ko pousse parce que heure yi ñuy tas ci la nit ñi di ñëw. Léegi ñu ngi commencé ay 1h du matin, arrêté 3h tous les mercredis.
D'accord. Mbène, ci li ñu bëgg a ñëw nag mooy vraiment li yëngal jamono période bi. Man personnellement daf may gaañ, donte murid laa, Serigne Touba la ñu ma tuddee, waaye li nga mujjee génne muy yaa xalifa bi nga way ci Serigne Babacar Sy, da nga koy déglu mais da ngay am ay chair de poule. Mu nekk loo xamante ne bii ci internet bi aussi boo gisee commentaire yi, macha Allah. Am naa benn jigéen bu nekk Espagne, Mbosa Rasoul, taalibe Cheikh, dafay xëy di ko statut chaque jour, ñeneen ak ñeneen noonu. Donc Mbène.
Nuyul ma ko de passage, Mboose Rasoul, maa ngi lay nuyu, yàq yaay Baba Diagne, Mama Tari Mbaye Diagne. Mais gis nga noonu ma def ci sëñ Babacar, noonu laa def ci Cheikh Ibra. Kon ñu war a xam ni rek këru diine yépp benn lañ, ndax Amadou Farimata moo jur Mati Mbàkke, Mati Mbàkke moo jur maam Ousmane mii nga xamante ne mooy baayu maam Alaaji Malick, mu jur Serigne Babacar, ñuy ay doom yëkk ak doom wëllu. Kon lii rek wane na ni lépp la. Man damay toog ay sëtu Serigne Touba di ma woo di ma teral ci yaa xalifa Mbène, yónnee ma ko, ma leen ko yónnee, ay murit di ma woo, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Mais sëñ Babacar dama ko bëgg torop, xaadir laa, kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek laa gëm, mais sëñ Babacar dama ko bëgg torop torop torop. Damaa bëgg sëñ Babacar, Yàlla moo def loolu ci man. Man su ma demee fenn gis photo sëñ Babacar sax, def sama xol bi day mel ni damay reetaan, sama man intérieurement damay ree ndax bëgg sëriñ Babacar. Peut-être Yàlla moo xam li mu def sama diggante ak moom. Jour bi ma demee di way yaa xalifa, way boobu xaw ma ko. Sama maam bi jur sama yaay moo xëy un jour di ko wayantu, yal na ko Yàlla yërëm, ni ma dama bëgg nga wutal ma way bu Issa Laye doon way. Man ko maam, kan mooy Issa Laye? Mu ne ma boobu xale nga juddu woo. Ma dem ville ànd ak Awa Gueye, sama jabaru frère daa kumba. Maa ngi fi jógee 11h ci suba, maa ngi dugg sama kër 3h du wër way bi, ba jëndal ko rajo, jënd clé, ñu defaral ma ko, ma andi ko. Sama maam di ko déglu, di tëdd ak samay doom seex yi, ñu ko wayndoo ba finalement day mujj di xeexe xale naan la jël leen way bi ma toog. Pour moom way bi jël leen ma toog. Bi Yàlla dogalee sama maam gaañu, dafa gaañu 8 fan yi ma teg ko, mu am 2 jours clé bi lakk. Benn gàmmu jot, dama ko yéex a dugal nag. Jour bi ma demee di ko way, Studio Papis Ndiaye, sama baay boobu nga xamante ni musuma def dara ci studio bi ba fay ko, déedéet. Papis Ndiaye ak a baax, Papis Ndiaye ak a gën, moo ma yar nag, baax lool te du tricher. Ma ñëw boo ko ni ko: "Papa, dama bëgg a dugal." Fekk ma ñëwal nga liggéey, ñëwal nga def li benn lan moo la dal. Ma dem, ma agsi toog war a woy woy bi, mel ni dañ maa dóor, mënatuma woy. Papis Ndiaye tiim na ma, may jooy, xamul lan laay jooy. Lu ne mi ngi ma ko laaj, mais ba tey mënuma ko ni man lii laay jooy, mënuma woy woy bi. Dama retourné ñibbisi. Bi ma toogee ba Yàlla dogal ma dal, ma retourné dem woy woy bi, war ko clip. Instant bi ñu koy mixé di ko defar, ñu ne suba la gàmmu, tey la dernière burdu, ginnaaw suba mooy gàmmu. Ma dem ñu mixé woy bi, moomoo mixé ko, Mohamed Nomad bi nga xamante ni Nomad Production bu moo xam ci waale la nekk, mais en même temps day def ay vidéo. Mënuma clip bi, laajuma la ci dërëm. Studio Papis lañ ko defee. Way naa ko, sama dara demu ci, clip naa ko, sama dara demu ci, ngir dooley Serigne Babacar Sy. Kon nga xamante ne loo gëm rek, barki yoon ba tey ba tey. Te li ma gën a jaaxal, Tijaani bëgg nañ ko, mais waa kër Serigne Bamba yi ni ñu mel ci way bi, mënuma la ko wax. Fatou Waré démb dafa toog ni ma: "Yaay, man kaa mun ma murit laa de, mais yaa xalifa dina ma rey." Talaa day zikkar, day def Baay Faal pire, mais yaa xalifa da koy rey, moom la bëgg. Kon ñu xam ni ñun ñëpp benn lañ. Cheikh Ibra Fall bi ma koy way, dama tëdd, ndekete jour boobu mooy premier jour ouverture Masaalikul Jinaan, defe naa muy journée Cheikh Ibra ci liñ ma wax. Ma tëdd rek, xëy woo Ibou Mbaye, ne ko: "Ibou Mbaye, dama bëgg ñu tase studio parce que gàmmu bi, màggal bi ñëw na, dama bëgg a way Cheikh Ibra." Mel ni dañ ni ma way ko. Moom tamit noonu la ma def. Way boobu li ma ci am mënuma la ko wax. Kon ñu koy sante Yàlla, di ko sante sunu ay wayjur bi nu Yàlla defee ñuy ay jullit. Man li may way, chrétien yi sax dañ koy déglu. Li ma ëpp am ci ay xaritu chrétien ñoo ëpp xaritu jullit, te dañ koy use, dañ koy déglu bu baax, dañ ko bëgg. Kon nga xam ni mbir mi du kenn, suñu borom la rek.
Waaye fi may tëjee nag ak Mbène Diatta, daanaka mooy laaj la ndax am nga meilleur ami ci waykat yi, koo xamante ne bi mooy sa xarit.
Meilleur ami ci waykat yi, waaw, mun naa ne am naa meilleur ami ci waykat yi, sama rakk Aïda Samb, ndax fu ma fëggee mu jóg. Voilà, suñu ñaari maam ñoo doon dencante, ndaxam sax du ñuy nekk lu bari, mais xam naa nitu dëgg la pire. Ñi ci des samay mag lañu, Sodo Bousso, Ngone Njaay, sama yaay Ndey Faatu, sama yaay Faatu Géwal. Mais bu dee xarit, xam nga xarit da ngeen di ànd, mais moom sama nit la, Aïda sama nit la. Waaw, ñee samay ndey lañu, samay mag bëgg ma, mel ci man benn melokaan boo xamante ni dañ may xool, may liir ci ñoom nu ñu mel ci man.
D'accord, def nga Sorano, macha Allah, suñu borom def ci ndam, réussite totale. Fi mu nekk nii, bu ñu doon wax Mbène lan la dëmmal nag si kanam, lan lay doon projet yi?
Waaw, projet bi mooy démb rek moom la ma xuja wax ne ma annoncé nga sa album, kon da nga war a def finir, def terminer ko benn yoon mu mën a génn. Ñu daal ci loolu lañ nekk di ñaan nag yal na Yàlla boole xol yi ci lu ñuy liggéey, Yàlla tàppe xol yi, ñu yenente jàmm, parce que des fois nga gis nit sax def ko ni sa bopp, fekk na ma nga lay waxal leneen wala ma ngay jëf yeneen, te àdduna dafa doy waar. Gis nga, nit mënoo lekk sa wërsëg, lekk wërsëgu xaadim. Nit da ngay dal, mais du fu wërsëg nekk nga jëli ko. Nit da ngay diñ. Man de mën nañ ma waxal lu ne, mais sama dignité moom, ah, man maa ko moom. Loolu Yàlla def na ko.
Mbène Diatta Seck, donc mi ngi noonu, Ousmane moom lañ dalaloon tey ci émission Seeti Ndaanaan. Sa dernier mot lan lay doon?
Waa, ñaan jàmm rek, ñaan jàmm. Te bu fekkente ne li ma wax Wax naa ci lu dépassé wala lu nit gisee boppam, maa ngi jéggalu rek, maa ngi jéggalu ñëpp.
Jërëjëf Mbène Diatta Seck, amoon nañu mbégte lool ak kontaante ñëw fekk ko tey ñii ci këram ci seen émission Seeti Ndaanaan. Ma kontaan lool ci sama réalisateur waaye sama cadreur muy Ousmane l'infatigable, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal nag kuku caatu Pape Diouf ci ñaw bu rafet bi, mais aussi Jaaxa Jaawara Jaawara fashion borom Togo, maa ngi koy nuyu de passage, di ko jaajëfal ci tissu bi également. Jërëjëfati, di leen jox dig daje incha Allah beneen émission Seeti Ndaanaan.
Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay suñu ànd bi moom sincère na.